Mboq moomu ñun dañ koy wuti. Moom Ibou Ndafa dem jàkkaarloo ak Poutine, amul lu mu koy wax lu dul di wax di lox, naan ko dimbali leen ñu, ñu ngi xiif, dimbali leen ñu, yónnee leen ñu bale. Dama koy wax ne ko suñu baykat yi dañu am mérite pour que suñu baykat yi ñu mën ci am ay millionnaires. Blé bi ñuy dem di ko jëli réewu Russie, ñun mën nañ koo defal suñu bopp. Ñun mën nañ koo bayal suñu bopp.
Mu nga ko Mansour, dégg nañu ko, jàpp na ni dafa jot këréel yi nekk ci biir waa kujje gi yëpp ñu tegee ko boor bu fekkee dañu bëgg a jàkkaarloo ak régime bi fi nekk.
Loolu moom bëgg-bëgg la. Mais mënul nekk. Opposition mënuñu nekk benn parce que ci même biir coalition yi ne ci opposition bi, ci biir composition coalition yi sax jubóo ñu, day am i diil. Ba ma doon utiliser ci ca njàlbéen ga ba léegi nii du génn, du dañ, du set. Te ba pënd bi wuri ba ñu génn ci élection législative yi, xadi lu bari dina leer bu ñu ca yeggee. Et bu ñu ko defee sax nag, yëpp ay question la yoo xam ne daf ciy am benn gi moom mënut a nekk. Ku nekk nag yaa ngi ci sa logique, am kenn koy combattre mooy Macky Sall. Lépp loo xamante ni bi doxale na wu jóge ci li Macky Sall jiite muy nguur gi tegul ci yoon, am nga sañ-sañu dénoncé ko, te képp kuy sénégalais di nga am sañ-sañu dénoncé ko ci loo xam ne méngoowul ak yoon. Li jàlluloo tey liste Benno Bokk Yaakaar moom la ñu téye woon. Liste bu Bougane Gueye Dany ci élection locale yi. Au contraire sax, non, bii moo gën a flagrant, demewuñu, wuute wuñu si, wuute nañu sax ñoom ñaar, parce que bii dañu ne nombre bi nga indi noonu la exactement, mais fii dafa nekk 45, fii nekk 45, muy 90. Fii nag dafa nekkul 45, dafa nekk 50, bii nekk 40. Wala dafa nekk 47, bii nekk 43. Xa détail yu terre à terre ci la ñuy téye woon candidature Bougane ci mairie bu Dakar ci élection locale yi. Donc kii ne bu fekkee da nga respecté wul parité bëgg a dem ci élection, yow tam da nga jalgati. Mais n'empêche loolu dàqul benn yoon ni logique bi nga xam ne moom la ñuy demander muy opposition bi nekk benn mënut a nekk benn. Parce que jubóo gi amu fi, leer gi, transparence bi nii amu ci ci seen diggante ci wàllu ŋàbbin. Amu ci. Lan moo tax ay parti yu bëri ci coalition Yewwi Askan Wi démissionné woon ci ak njàlbéen? Et sumb boobu ñu sumboo nañu foog ni ba leen dañu ko fóot ba weer ko, jeexagul de. Bàyyil ba ci kanam. Su kañ la marché bi? Du suba. Ba suba ci marché bi di nga gis, di nga mën a déceler yeneen i deal yu nekkaat ci biir.
Ndeye Dimet, tey nan nga gisee doxalinu njiitu grande coalition Gëm sa bopp mi nga xam ne xëy na bu ñu noppee ci élection yi dinañu mën ne moom mooy absent bi ci gënoon a présent, ndax bloqué nañu ko ci parrainage bi, waaye teewul mu ngi wéyal xeexam ba tey?
Waaw, xam nga ci logique am la nekk, parce que wax na ko, jàpp na ni xeex bi tey, jàpp na ni moom li Macky Sall di def dérive la, que ni ñëpp ci war a ànd. Maintenant nag moom aussi war na xool entourage am bu baax, xool aussi ñi muy àndal. Donte nag liñ ko recalé aussi ci parrainage bi, vraiment xel mënu ko nangu, muy moom di Serigne Mboup ak tamit di Fadel Barro. Parce que bu ñu waxantee dëgg rek, tey bu parrainage bi amee problème ba CEDEAO àtte ci lim ci àtte, wax ni état bu Sénégal parrainage bi baaxul, mu nekk une juridiction internationale. Donc tey c'est inacceptable ñu ciy écarter ay nit. Ñu demee ci ay difficultés yoo xamante ne ni ñëpp gis nañ ko, te gis nañu aussi ñoom ñi ñu recalé ba ñu yóbboo itam seeni recours ca opposition, ca Conseil constitutionnel, joxe nañu ay explications yu leer. Te man dama des di gëm ni ci 3 jours Conseil constitutionnel mënu ci délibérer ak ay recours yu toll noonu. Loolu xel mënu ko nangu. Te DGID ñoom war nañ fa dellu pour def sax peut-être benn conformité pour xool ñii lañ leen jébbal, lan moo ci am ak lan moo ci amul. Donc c'est vraiment problématique. Bëgg naa rek xadi nga may ma aussi ma wax ci li nga xam ne Bougane wax na ko, muy ay milliards yu ñuy dugal ci at bu jot pour jënd blé. Ay milliards ñu dugal ko ci at bu jot pour jënd ay ceeb. Alors Macky Sall mi ngi nekk ci mandat bu jeex, donc mën nga laaj ni tey président Macky Sall ci anam boobu noonu lan la ci def? Au moment où que moom moo fi waxoon ni en 2017 dinañ atteindre autosuffisance en riz, tey jii jusqu'à présent waxatum ceeb bi moom, waxatuma ko, mais diwlin ji nga xam ni Sonacos am na fi, gerte gi paysans yi ñi ngi koy jaay ci anam yoo xamante ne ni ñëpp gis nañu tey jii ni y a des difficultés, chinois ñëw di ko jënd. Ba pare litre diwlin maintenant ni ça tourne autour de plus de 1500 francs. Te boo demee ci grande surface yi, daanaka yeneen diwlin yi nga xam ne mooy jógee bitim réew yooyu la ñuy gën a jënd. Donc aujourd'hui foofu tamit y a problème. Bu fekkente ne ni itam état bu Sénégal dem di génne xaalis bu dul jeex, moom moo ko gënal tey mu jël ay mesures fortes yar askanam, parce que xadi nag boo yoree tamit dëkk, du maslaa tout le temps. Léeg-léeg il faut sortir le bâton, du fusiller nit ñi.
Du xeex ak nit ñi, mais léeg-léeg da ngay tëj yenn importation yi ni Sénégalais yi lekk leen li fi nekk. Mais nag mënuñu di continuer di jënd ceeb, di jënd ay blé, te li nga xam ne nii mooy mburu dugub yi ak mburu mboq yi, nit ñi duñu ko laal. Donc li ñuy bay duñu ko lekk, donc problème yi day continuer.
Mu ngoog, Ndeye Dimet, ki lee di professeur Amsatou Sow Sidibé, ci proposition yi mu def bokk na ci élection législative yi, date bi ñu dàkk ko ba jëmmi jamono. Ki lee nag di njiitu ONG Lex Africa, moom daal dina ci tontu, muy xam ne ni mënuñoo dàkk élection yi ci jamono joo xamante ne ñu ngi ci jongante bi. La ñu mën a def kay mooy xaar ba noppi ci, bu ko defee ñu xool lépp li nga xamante ne ay lajjiteef la woon ci jamono ji, ñu jëm cee indi ay pexe. Ñoo ni ci ak Elimane Kane mi àddu ci micro Mamadou Fofana.
La loo xam ne ni Sénégal mérité wu ko ci histoire bi nga xam ne am nañ ko ci wàllu démocratie ak surtout sax ci wàllu élection, maanaam di wote. Alors li ko andi nag moom, pour man dama jàpp ne acteur politique yëpp ñoom ñoo nekk responsable situation bi, parce que ñoom ñoo àndandoo tënkandoo ay règles yu bees. Règles yooyu bu mu amee tamit, ñu ànd ko ak nguur gi ci lu wàllu parrainage ak lu wàllu parité. Alors léegi buñ ko respecté wul ñoom, te ñu xamoon ko depuis ñu génn ci consensus su dialogue 2016 yi, ñoom nag ñoom ñoo def erreur, ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp. Donc mais waruñu ko teg ci ndondu askan wi, maanaam ñiy wax ay wax yi di ruumandaat ay élection yi ñu ko war a dàq, loolu yéen wul maanaa. Li ci am solo mooy tey bu ñu demee ba fi nga xam ne fa la ñuy valider muy Conseil constitutionnel, ñu ànd seeg ñu bañ cee ànd, ñoom ñoo am yelleef tey wax lan mooy yoon. Même règle yi la ñu war a appliquer ñëpp. Loolu mooy dem égalité des chances bi nga xam ne moom la ñuy def ci suñu constitution.
Ndeye Dimet, dàkk ay élection ndax du injuste ci ñi nga xamante ne defuñu benn erreur?
En tout cas nañu xool li raisonnable ñu def ko. Bu fekkente ni dañuy dàq élection yi, delloowaat ñëpp ci course bi, ñoom ñëpp qu'ils partent à chance égale, loolu xel mën na ko nangu. Wax nga ko, am na ñoo xam ni ñoom la leen warloo ak seeni liste def nañ ko. Maintenant nag su fekkente ni aussi dañu war dugal ñëpp ci course bi, du doon pour sauver ñaar ñi nga xam ne nii ñoom ñoo fauté, muy Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar. Peut-être tenir compte, encore une fois dama ciy insister, ci yeneen Sénégalais yi nga xam ne dañ leen a recalé injustement. Man fi ma ko teg, teguma ko fenn lu dul cette juridiction communautaire qui est la CEDEAO, nga xam ne tey jii nii Sénégal daf ci adhéré, bokk ci, kon war na mën a jël en compte lépp loo xamante ne ni juridiction boobu wax na ko. Et puis la preuve, barki Demba Ndiaye, Mali gis nañu ni ba fa amee embargo, décision yi ñu fa jël dañ ko appliquer Mali. Donc pourquoi Sénégal aussi nanguwul appliquer le parrainage? En tout cas ce sera très compliqué bu ñu demee ci situation yi ci élection. Wax nga ko, mais nañu xool li yenn maanaa, li raisonnable, nga xam ne xel mën na ko nangu, ñu def ko. Mais encore une fois, situation yi ñu demee élection dara leeragul.
Damay taxaw foofu ba tey ak yow Mansour, ndax erreur yi ñaari coalition yooyu la def, motif yu valable la ci ñu reporter ay élection?
Non, du ñu dàq élection. Dès le début ba ma leen waxee ni am na ay alliance wala ay yenn démarches yoo xam ne ay deal def ci nekk, te bu leeree dinañu xam loxo dem gémmañ. Loolu bokk na sax ci li ñuy ruumandaat. Mais munta tee boo seet, boo fàttaliku, maa ngi wax naa leen bëgg ak bañ daañu dem élection. Parce que dañuy dem élection. Ñi commencé di émettre loolu, ñoom dong la concerné. Fu ñu sukkandiku ak fu ñu ko teg. Gisuma fi fitna gu mën a tee demee élection. Li ma fi gis mooy kenn ku nekk respecté li loi wax. Bu dalee ci kaw Yewwi Askan ñu nangu ko, bu dalee ci kaw Benno Bokk Yaakaar ñu nangu ko. Mais coalition Gëm Sa Bopp dañ ko éliminer complètement. Dañu éliminer Serigne Mboup complètement, dañu éliminer Fadel Barro complètement. Nga xam ni Fadel Barro ci bi ñuy créer APR fekk na mu ngi ci mouvement ak Y'en a marre. Xam bu baax ni politique bi doo xam dugg yi, xam génn yi. Kooku tey li ñu ko laaj ci parrainage, mu dem liggéey ko, bokk ci élection locale yi, mu ñëw indi liste mu ñu ni ko non. Mais mënoon naa manifester, mënoon naa toj, mënoon naa def nangam. Mais day bokk ci élection yi ak façon wu boppam. Amul benn liste bu ñuy éliminer mën a tee ñu def ay élection. Xadi, élection dafa cher. Élection dafa cher te xam naa Ci temps ak ci xaalis.
Ci xaalis ak ci temps.
Ak même ci yàq ak yeneen ak yeneen. Boo seetee même maa ngi ko doon remarqué ci discours rush bu Bougane bi. Xam naa reporter yi dañu ko génnewul parce que mu ngi interpellé waa communauté internationale. Surtout waa Union européenne, nga xam ni dañuy dugal seen xaalis ci élection yi am ci Sénégal. Te chaque année bu ñu yónnee observateur, dañuy gis ni am na ay irrégularités yu am ci élection yi. Benn. Ñaareel bi ci des, dañuy gis ni Parrainage bi jaaduwul ci wàllu démocratie. Mais ñu continuer ñoom ub seen gémmañ. Alors lan moo leen neex ci élection yu tegul ci yoon, perte bi ci Sénégal, et chaque année ñu dugal seen loxo ci luy financer ay élection? Élection coûte cher. Yow mi nga xam ne yaa ëpp ci ñi koy financer te mënoo taxaw recadrer nguur gi def élection yi ci ay njuumte yi faral di am, parce que ba ñuy wax.